Dalee na jàmm ci histoire bi ñu leen indil tey. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaan ngeen déglu histoire bi ba mu jeex ci Mariama mi doon jaay supp ci marché bi. Ndekete yoo lii muy jaay ba ñëpp wuyu si ko, am na lu làqatu ci ginnaaw te kenn xamu ko woon. Balaa kenn xëy ci marché bi, Mariama indi na ay bagaasam, ubbi cinam, commencé yëngal. Kii di Samba di borom këram mi ngi ci wetam, commencé daggate ndawal gi ngir rek ñu mën a togg supp bi ñuy pareel ngir client yi bu ñu ñëwee ñëpp mën a jënd ci jàmm. Mariama mi ñëpp a koy xaar ci togg gi muy togg, ndax jàpp nañ ne lii muy jaay kenn mësul jaay li ni mel. Neex na neexaay goo xamante ne mënoo koo natt fenn, ba tax ñëppay ñëw di rang ci li ni mel. Saay bu xëysee ñëppay ñëw rang place bi ngir rek mën a jënd ci li ni mel. Képp koo xamante ne tardé nga ngir mën a ñëw ci kii di Mariama, bis boobaa doo ñam suppam, ñëpp a koy rang te balaa moo naaj dina fekk lépp jeex. Chaque jour fu ne la nit di jóge ngir rek mën a ñëw ci marché bi ngir mën a jënd ci suppu Mariama bi. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëppay topp ci rang bi ngir rek mën a jënd ci supp bi balaa muy jeex. Saay bu ñibbee këram balaa muy tëdd, kii di borom këram di Samba moom dina ko jàppale ci li ni mel ngir rek mu mën a pare laata muy tëdd. Su ko defee bu xëyee laata client yi di ñëw fekk lépp. Ñii di waa dëkk bi saay bu ñu xëyee dinañ ñëw ci place bi fees fi dell di xëccoo ci li ni mel, ña ngay yuuxoo ngir rek ku nekk ne man maa fi jiitu ngir ñu mën laa defal ci sa bool nga mën a dem. Client yi dañuy dem ba seen biir dañuy xuloo ko xeex ci li ni mel, ku nekk di wax sa moroom maa la jiitu ci place bi, ku nekk di xëccoo ngir rek fas yéene jënd ba tax ñuy xuloo ko xeex. Saay bu xëysee ba muy yëngal cinam gi ngir fas yéene jublu ci li ni mel, fekk na nit ñëpp ñëw nañ ba wër ko ci li ni mel, ku nekk di waajal ngir rek mu mën laa njëkk servir nga mën a xéewlu ci li ni mel. Ñëpp a ngi d'accord ne Mariama mii ku mel ni moom ci togg mësta am ci dëkk bi. Ñëpp d'accord nañ ne mën na supp lool, ba képp koo xamante ne am nga jafe-jafe yaram ci Mariama ngay daw ñëw ngir rek mën a naan ci suppam gi. Ñii di sëfoor yi saay bu ñu xëyee ba laata ñuy def dara dinañ jaar ci Mariama ngir mën a naan supp gi, mën a continuer seen liggéey, ndax jàpp na buñ ko naanee journée gi yépp dañuy nekk ci jàmm. Dem nañ ba ñii di xale yi bu ñu mosaan ñëw ci Mariama fekk supp bi jeex, dañuy jooy ci li ni mel, jooy jooy yu metti lool ngir rek mën a naan ci suppu Mariama bi. Ci noonu Samba dafa ragal Mariama ba kenn xamul lii lan la. Lépp lu ko Mariama wax fas yéene na koo def te du ci xalaat dara, ndax da koo ragal ba ñemewul sax xool ko ci biiri bët. Kiliyaan yi ku nekk di tàllal sa loxo di yuuxu naan maa fi jiitu, yow dooma njëkk a jënd. Ñoom ñëpp ku nekk yaa ngi xëccante ngir rek mën a nekk kuy njëkk a am ci supp bi. Loolu Mariama am ci mbégte ak kontaante ba tax bu delloo këram day sawar ci li ni mel. Day toggul togg gu yaatu lool, bu ko defee ngir bu ñëwee ñëpp mën a xewluwaat ci kii di Samba di borom këram desul ginnaaw ci li ni mel. Saa su ne ndawal gi mi ngi ko koy doga dogateel ngir rek supp bi mën a jaar yoon ba ñëpp mën see am seen wàll. Benn bis naka la marché bi ne selaw, ñëpp wàcc ngir fas yéene ñibbi seen kër. Ci noonu la kii di Samba génnee gàddu saagam ngir jëm ca booru marché ba. Kii di Samba saa su guddee jotee day gàddu saagam ngir mën a dem. Moussa ab gone la gu dëkk ci dëkk bi, ay atam toll ci 15. Sa guddi day ànd ak moroomi xalem ci dëkk bi ñuy làngaa buri fu ne ñu daw fa aw. Ci noonu lañ bettee kii di Samba mu sëgg di for muus bi di ko dugal ci saag bi. Naka lañ ko seen làqatu ci ginnaaw garabu guy gi ngir mën a seen li ni mel. Ci noonu la ko defee ci saag bi ba jug taxaw rek, ci la xale yi ñëwee ci kanamam, mu tiit xamul li muy wax ci li ni mel. Ci noonu la leen taxawee ne leen: yéen lu ngeen def fii heure bii guddi na ngeen di taxawaalu fii, suba jaar leen marché, su ko defee ngeen mën a naan supp. Ci noonu la xale yi amee jaaxle ci li ni mel, ne ko waaw suba dinañ jaar. Ñoom ñii tiit nañ ci Samba lii mu def, jël muus bi dugal ko ci saagam. Xëyaat suba Mariama mbooloo mi continuer di ko wër, ñëpp ñëw ngir mën a jënd ci li ni mel. Moom it mu amati mbégte ak kontaante di jël plat yi di ko jox ñii di client yi, ñëpp di ko lekk ànd ceeg mbégte kontaante. Guddi jot Moussa lañ gisoon yéem na leen, mu ànd ak ay xaritam toog ci buntu kër gi ngir mën a xaar Samba, ndax tey jii la mu defoon démb dina ko defaat, ndax yéem na leen loolu. Ndéem ñoom ñii muus guddi dañ koo ragal, gis kii di Samba def ko ci saagam xaaji guddi, loolu tiital na leen lool. Ci noonu lañ toogee ci buntu kër gi di ko xaar. Nes tuuti Samba romb leen ak saagam dugg ci biir kër gi, loolu yéem leen loolu, seen xel a ngi ñaaw ci li ni mel. Ñoom ñëpp seeni xel ñi ngi naan kii di Samba dëmm la, nitu guddi la, ñii Jar nañoo ragal, tiit nañ loolu ci li ni mel. Ci noonu dem nañ ba dëkk bi guddi bu jotatee pour nga gis muus bu taxawaalu ci dëkk bi problème la. Kenn tegatu leen bët, kenn xamul lu waral li ni mel. Mais kii di Mariama ak Samba, boo duggee seen kër day mel ni géttu muus lañ yor. Ña nga dajale ay muus yu bari lool ci biir kër gi, kenn xamul lan moo waral lii. Ñii lan lañuy doyee muus yi bari yi ñu yar seen biir kër, yéeme na lool. Teewul kii di Moussa ak ay xaritam bàyyeetuñ lañ daan def. Sa guddi rek ñu ngi toog jàkkaarloog kër Mariama ngir rek xaar kii di Samba. Mais saay bu ñu toogee day fekk kii di Samba dem bay dellusiwaat dugg ak saagam ci biir kër gi. Loolu yéem leen loolu, bëgg nañoo ñëw ngir mën koo topp ngir rek ñu mën a am lu leer nañ ci li ni mel. Mais saay bu ñu ñëwee dañuy tardé. Mariama ak Samba dem nañ ba léegi lépp lu ñuy def guddi gi lañ koy def balaa bët set. Ci guddi gi lañuy togg, raxas ndawal li, def li war lépp, nga xamante ni bu ñu xëyee rek dañuy tàngal commencé jaay lii di supp bi. Samba saa su ne mi ngi xëy di dem di jàppi muus ngir rek mën koo indi ci kër gi. Mais saay buy génn day fexe ba kenn du ko gis, su ko defee mu mën a jàpp li ni mel indi ko ci kër gi. Ba benn bis Moussa ak ay gàngooram teel a ñëw ci buntu kër gi ngir rek mën a xaar Samba. Naka lañ taxaw tuuti, kii di Samba romb leen te gisu leen. Ci noonu lañ toppee ci ginnaawam ngir rek mën a am lu leer naññ ci kii di Samba saa su ne lan lay def ci mbuusam gi. Ci noonu lañ toppee ci ginnaawam, Samba dem ba jàpp muus bi ngir rek fas yéene koo dugal ci saak bi. Ñoom it ñi ngi gis lépp, dara umpatu leen ci li ni mel. Ci noonu lañ ko toppee ba mu dugg ak muus bi ci biir kër gi. Noonu lañ ko waxee seen moroom ci dëkk bi, ñoom ñëpp ñu yéemu ci li ni mel, ñëw jàkkarloog waa kër gi ngir rek mën a xool am lu leer ci lii ñuy tuumaal kii di Samba. Ba benn bis naka la buntu kër gi ubbeeku, kii di Moussa ak ay moroomam yëndu ngir mën a xam lan moo xew ci kër gi. Ci noonu lañ seenee kii di Samba commencé di fees lii di muus mi ngir rek fas yéene ko togg muy xëyee mën koo jaay. Naka de kii di Samba sa guddi day génn gàddu saagam dem rëbbi ay muus indi ko ci kër gi, Mariama mën koo togg buy xëyee mën koo jaay ca marché ba. Ñoom ñii xamuñu ne saa su ne yàpp muus lañuy lekk suba gu ne. Kii di Mariama ak Samba dem nañ ba seen kër gi daa fees dell ak i muus, ndax kii di Samba saa su ne fu mu gis muus dina ko jàpp ngir mën koo indi ci kër gi. Su ko defee duñ mës a manqué ndawal ci dëkk bi. Teewul saa su ne waa dëkk bi ñu ngi continuer di rang kii di Mariama ngir rek mën a xéewlu ci suppam gi mu leen di jox saa su ne. Xamuñu ne jamono ji ndawalu muus la ñuy lekk saay bu ñu xëyee. Rang yi mi ngi gën a fees, nit ñaa ngi gën a ñëw, ku nekk di def sa commande, xëccoo gi di gën a bari, ku nekk bëgg ñu servir la ci li ni mel. Kii di Mariama amul benn xel ñaar ci lii muy jëf, mais Samba saa su ne du wax du jëf ci li ni mel, mi ngi xalaat mbaa kenn yëgu leen ci li ni mel. Samba boo ko fekkee ci place bi ci ginnaaw Mariama muy dagg ndawal gi, boo ko xoolee di nga xam ne kii am na lu nekk ci biir xelam bi. Lii muy def sawru ci dara, mais mi ngi ci liggéey bi ndax sañu ci àddu benn baat. Kii di Moussa dem na ba wax ko ay magam ci dëkk bi ba ñëpp sa guddi dañuy ñëw toog ngir mën a yëndu ci li ni mel ba xam dinañ am lu leer ci lii Moussa wax leen. Mais ba tey gisuñu dara ci lii que Moussa di leen wax. Mais teewul kii di Samba saa su ne mi ngi leen di romb gàddu saagam ngir dugg ci kër gi. Te mbir mi commencé ëlëm kii di Moussa, affaire yi yéem ko lool ba mu am jaaxle ci li ni mel. Ci noonu la ko waxee ñii di ay waajuram ci dëkk bi. Rumeur bi di commencé di wër ci dëkk bi, ñi wax ne kii di Samba day rëbbi ay muus te kenn xamul fon la ko jëmee, mbaadu ci supp bi la koy def. Xel yi commencé tey ci li ni mel, ñëpp am jaaxle ci lii. Naka la Mariama xëy ngir rek mën a def na mu daan def ngir mën a jaay ndawalam bi. Ñëpp ñëw commencé def seeni commande, nit ñi bari lool, rang bi tamit bari lool, dëkk bi yëpp ñëwaat ngir rek ku nekk bëgg a ñam ci li ni mel. Ci noonu la kii di Moussa yéegee ci kaw taabal bi yuuxu yuuxu ba ñëpp bàyyi ko xel. Mu ne leen yàpp bii ngeen di lekk, xam ngeen ne lii yàppi muus la. Saa su ne yàpp muus ngeen di lekk ci kii di Mariama ak boroom këram. Xamal naa leen ko tey nag, bis ni ki tey bu ko kenn jëndati, li mosoo leen lekk ndawal gu baax. Kii di Samba topp naa ko ay yooni yoon, day rëbbi ay muus di leen ko jox ngeen di lekk rek. Ñëpp yéemu ci li ni mel.
Ku nekk jaaxle, ku nekk xalaat ci xelam bis ba muy lekk ndawal gi ka Mariama daan jaay. Kii di Moussa ñëw na ba joxoñ kii di Mariama di ko xamal ne ko yow doo nit ku baax, yàpp muus ngay jël saa su ne di ko jox waa dëkk bi di leen ko jaay, yow dañ laa war a rey fii nga toog. Kii di Mariama tiit na ba xamul lu muy wax, mu ngi uuf boolu supp bi, jaaxle lool. Li mu doon nëbb ay at tey jii feeñ na. Nit ñaa ngi ko wër ci ginnaaw, jàpp seeni loxo di yuuxu ndax xam nañ ne ñoom ñii lekk nañ ci ba sonn. Ci noonu la góori dëkk yi commencé di sëfal kii di Samba ngir rek mu mën a indi ay leeral ci lii Moussa wax. Ci noonu la Samba dëggalee li ni mel, taxaw ja naan duma ci dara, defuma ci dara, kii di Mariama moo ma doon dugal ci li ni mel, daw naa ba sonn, sag guddi moo ma doon yónni ngir rek mu mën a dem rëbbi li ni mel, su ma ko deful bu boobaa dinaa am lu ma naqari, moo tax ma di ko def. Mariama mi ngi wedd li ni mel ci ginnaawam. Yaani mer nañ lool ba fël taabal gi, booli daanu fu nekk, ñëpp am mbetteel ci seen biir, ñëpp a ngi yuuxu, ku nekk xam na ne moom mii mës naa lekk yàppi muus. Ñoom ñëpp kenn xamul looy wax, ku nekk am nga mbetteel gu sori lool sa biir xol. Kii di Mariama tiit na loolu jamono ji, ndeem bi mu koy def mbégte kontante la ci àndaloon, mais jamono ji tiit na lool ndax waa dëkk bi ñu ngi koy yuuxoo ngir bëgg koo dóor ci li ni mel. Noonu la leen waa dëkk bi génnee ci seen kër bopp, génne leen ci pénc mi ngir rek mën leen a toroxal ba ñëpp xam li ni mel. Ci noonu lañ leen yuuxoo ñoom ñaar ñu ànd, ñëpp di leen yuuxoo ci li ni mel ngir rek ñu xam ne ñii duñu ay nit ñu baax. Ci noonu la kii di chef de village bi taxawal leen ci kanamam ngir rek mën leen a dàq ci dëkk bi, ñu dem ca fa ñu xam ñu jëm te bañ leen a gisati ci dëkk bi. Ci noonu la leen xamalee ne yéen ñaar ñii ndéem mënoon naa leen yóbbu ci loxoy yoon ñu def ci yéen li war, mais duma ko def. Bis ni ki tey bëggatuma leen a gis ci dëkk bi. Kenn ku dox ne gis na leen ci dëkk bi, bu boobaa dina metti loolu ci yéen, maa ngi leen koy xamal. Ci noonu la kii di Mariama ak Samba fa seenee génn dëkk bi, ñëpp di leen yuuxoo di leen mamb, ñu am gàcce lool ci li ni mel. Jàngat bi ñu am ci histoire bi mooy alalu àdduna bu mu tax ñu jaay suñu ngor, bëgg dërëm bu mu tax ñu jël ay jëfin di ko teg ci doomu aadama ba muy am ay jeexantal yu ñaaw.